طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Ku fekk sa julli bi tuwaana ko ngir sa benn kabara gën junne juróomi julli. Ku fekk sa julli bis ak cant waana ko ngir sa benn kabara gën junni juróomi julli. Yow yaa gën a Yàlla ma lem sang bu masa def sa jaamu yit moo gënal te Yàlla jaamu gune. Jalal di foof sa kurus tey di karoo kataasab lu dul li ngay jaw du aan ndax yow bu dee ganaase demal la dox di ragal muy daala ma di ragal ak saa su way da defoo ak yow ca soo salesa demal la dox di ragal mooy daala ma di ragal ak saa su way da def.
Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa bi kalaami fi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ santaatee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ngi santaat bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokki téléspectateur u As-Samadiyya, tey jii nag Noo ngi leen ñëwal ci dëkk bu tedd bii nga xam ni dëkk bu am jeexit la ci yoonu murit, muy Xuru Mbàkke, di dëkk boo xam ni dëkkub Soxna Jaara la, waaye di dëkk boo xam ne dëkkub Seexul Xaddim la, waaye di dëkk boo xam ne dëkkub Sëñ Bay Jaxate la. Ñu ñëw fii nag fekk fi Sëriñ Abdul Xaddim Sarr, muy kenn ci yoonu murit. Nu fas yéene siq ak moom ab jataay bu am solo boo xam ni bëgg nañ koo siq ak moom ngir mu fàttali nu jëmm ju tedd jooju nga xam ni moo jëkk ci Seexul Xaddim ci ay leeram, muy Soxna Faati Ja Mbàkke. Mbokk yi, kon ni may def rek mooy damay daal di nuyoo ak moom, su ko defee ñu daal di door a dugg nag ci waxtaan wi, jox ko mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñi nga ñuy seetaan, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa awlaadihi wa zuriyatihi wa aswaajihi wa xayri xadimihi wa ummatihi. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bi nu sante Yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nuyu leen nuyoo bi lislaam, noo ngi teg ci nuyoo bi di leen sant, di leen gërëm. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, noo ngi koy nuyu, moom mi nga xam ne moo leen yebal fii, noo ngi koy nuyu di ko siyaare. Léegi bi may nuyoonteeg sëñ Koso, maa ngi koy wax ni ko itam doomam ji nga xam ni mi fi la ne di sëñ Ahmadou Mbàkke, maa ngi koy wax ni ko keroog bi mu fi ñëwee rek, kaala gii gu weex gii ma yore moo ma ko jox, jox ma yeneen. Ku baax la, koo xam ni kii dégg naa daara ji mu fi yore ci ndigalu baayam sëñ Abdou Samad, sëriñ Murta, sëriñ Muntaxa sunu xalifa bi soññ na ko ci fan yi, soññ na ko ci lool, ànd ak moom ci liggéey bi. Kon moom itam nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, yàgg doon jëwriñu baayam sëñ Abdou Samad, waaye yàgg doon jëwriñu sunu xalifa bi fi nekk, Seex Muhammadul Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, fan yi dafa yeble woon ci nun di sàkku Mamadou Diagne, ci daayira bi la bokk, ku baax la ndeysaan, ne bokk ci mbooloo mi, am pësteef lool. Muy sàkku ci moom mu ñëw ca télé ba di fa jàngale ci arab, jàngale fa arab. Ku baax la nu ba mu nu ko waxee nu sawar ci lool, ni ko loolu ànd nañ ci lool, bég ci lool. Boole teg na ca leneen sax ni dana fa fas na yéene ñëw fa. Xam na, xam nga dafa bëgg lu baax moom, ñoom dañu bëgg lu baax, xeebuñu kenn rek. Li boo dee yëngu ci lislaam, ñu gis la nga di ci yëngu dara dara lu mu tuuti tuuti, dañ daf seen mbégte lay doon daal, duñu la xeeb.
Kay jërëjëf sëriñ Abdul Xadim Sarr ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Ni ma ko waxee rek, noo ngi fii ci Xuru Mbàkke, fas yéene ànd ak moom mu fàttali nu jëmm ju tedd jooju nga xam ni mooy Soxna Faat Ja Mbàkke. Kon tey kii seetaan dina dab bu bëgg na xam kan mooy Soxna Faat Ja Mbàkke, ana lan nga koy wax ak waajuram yu tedd yooyu, waaye am njàngam, waaye dugg ci nim daan yare, ndax ma fàttali bokk yi ni ci kippaaram gu tedd googee fa nga yaroo, muy Soxna Faat Ja mi nga xam ne mooy taawub Seexul Xadim.
Soxna Faati Ja Mbàkke, sunu maam Sëriñ Mouhamadou Gaye jëmmooy moom la ko sëñ bu mag bi joxoon. Mu fonk lool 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 ak taalube, fonk lool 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 ak taalube, fonk alquran, fonk xasaay di borom Tuubaa yi. Nun ñii ci ñi ko daan jàngal lañu bokk. Am na jamono boo xam ne sax daanaka man rek maa fa nekkoon sax ci jàngkat, ñeneen ci des dañu fa daan ñëw di jàng di dem. Waaye man mi nga xam ni daf ma joxoon néeg ci këram, fa laa féete woon di dem di jàngi nag ci sëñ Lamine Diop Dagana, waaye ci këram laa dëkkoon. Ñi ni ma ko waxee léegi, ñu ci des dañ fa daan ñëw di jàng di dem, waaye man maa féete woon ci kër ga. Li ma gën fàttaliku nag ci moom, ci fonk gi mu fonk xasida yi, xasida raaya laa daan naa ko faral di ko jàngal lool. Benn bés nag muy waxtaan ak man di ma wax ni xasida yi ci ni mu fonkee xasida yi tax mu ni loo ci xasida yi boo ci dégg rek da ngay defee ni tey nga ko mos tey nga ko dégg, te fekk na yàgg nga koo dégg bu yàgg yàgg yàgg.
Mu ni raaya Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mi ngi jànge wax ci lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama Ahmadul Muxtaaru Muxtaar. Nee na sëñ Fallu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ci la jànge wax. Mu ni ma xanaa raaya gis nga ci sëñ bu mag bi tarju wax na ci tarjumaan ji at mi mu ko defee ta Touba la ko taalife, waaye def na ci at mi mu ko taalife fii ci Touba, ca Touba. Ma ni ko waaw, gis naa ko ca tarjumaan ji. Wax jooju nag ma nettali ko sëriñ, waaye ku baax la, ma nettali ko ko nag. Danaa xëy na ba lay wax ji kii ma dana ma nettali ko lii ma soxna si wax. Loolu moo tax bi sëriñ Basiiru génnee àddina, mu Yàlla dogalee mu wàcc liggéey, mu marsiyaal ko ca biir marsiya ba. Loolu ma ko nettali ni ko soxna Faati Ja moo ma ko wax, mu def moo tax mu tudd ma ca marsiya ba ni santam ba Abdoulahi Sarr Saadix la, moo ma ko wax ni moo ko wax baatin la. Loolu moo tax mu wax ca bayit boobu ni man maa ko nettali lii ci soxna si. Waaw, loolu xam fàttali naa ko, xam naa ko ci soxna si, xam naa ci yeneen ku fonk xasida yi la. Xasida yi moom jaaral na ko lu nekk lu nekk. Man mi xalal bi mu jox, bi ma jox ni xasida yi tax, ndax ci lalu sëñ bu mag bi la bokk. Lal ba ma joxoon ma teg ko ci sama néeg di mu ne ma naa ci tëdd, lalu barkeelu la, waaye ca laa doon tëdd. Ci lali sëñ bu mag bi la bokk. Moo ma jox néeg, moo ma jox lal ba. Waaw.
Mu mel ne daan ko jàngal ay xasida yu baree bare.
Waaw, yu baree baree bare bare. Raaya bi moom ci la nettalee lii. Waaye ku daan naa ko jàngal sakawtu, daan naa ko jàngal alaaman, daan naa ko jàngal yu baree bare. Waaw, yu baree bare, tabaarkalla.
Macha Allah. Soxna si nu mu daan yare ci wàllu yar?
Fonk yar, fonk yar lool lool lool, di yare. Ñoom Cheikh Diop ñoo ma fa jiitu. Cheikh Diop moo doon bëkk néeg ba, génn na àddina moom itam sax, moo ma fa jiitu nag. Waaye ni yar ba kay moom doy na kéemaan, ñëpp ñëpp la daan yar, fonk yar lool, yar ki teggin, fonk xasida yi lool.
Boo gisee li tax ma dugal foofu mooy comme dañoo wax ne soxna May bi mu àggalee ab njàng, dañ ko ne wutal dara te dem ci soxna Faat Ja mu yar la. Moo tax ma indi baat boobu.
Dëgg la kay, dégg naa ci sëñ Basiiru Moor. Moom itam dégg naa ci moom mu ni sëñ bu mag bi daf ko ni, dafa wax soxna May ni ko demal ca Faati, noonu la, noonu na ko waxe, demal ca Faati, ndax ku fonk ak taalibe daal. Nee na ba mu amee ay fan, bés soxna May ñëw fa, dal di indi benn super def ca soow, mu ëmb ko nag, dal di ñëw ba ci wetu sëñ mag bi mu teg ko, nuyoo dal di koy teg. Nee na sëñ mag bi ni ko: "Faati, loolu lan la?" Mu ni ko: "Lii de addiye junu indi la." Mu ni ko: "Loolu moo taxoon ma la yebal la ci soxna May, dafa fonk taalibe bi." Loolu ci sëñ Basiiru Moor laa ko déggee.
Macha Allah, macha Allah. Naka la demee woon ci ak jaamu Yàlla ak jàng xasida moom soxna Faat Ja?
Fonk jaamu Yàlla loolu, mosuma gis mu toog ci lal, du toog ci lal, ci suuf lay toog. La ma fa nekk at ya ma fa am yëpp, mosuma gis fu mu toogee ci lal, ci suuf lay toog. Fonk alxuraan, fonk xasida yi, fonk ñooñ borom Tuubaa ñi. Ku mu ci gis dafay defe ni sëñ bu mag bi la gis. Ñoom ñëpp moo leen mag, ndax moo mag sëñ Modou Moustapha, moo mag sëñ Mouhamadul Yadaali, ñëpp moo leen mag. Sëñ bu mag bi moom la jëkk a am, waaye ku mu ci gis dafa mel na ñooñu waa kër sëñ mag bi ñooy sëriñam. Soxna May bu fa ñëwoon mu di ko tere loolu, dafa bu mosaan ñëw mu ne ma demal jàngal ko. Man dem ca néeg ba soxna May nekk jàngal ko. Mu fonk xasida yi lool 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 lool. Soxna May Kabir ak soxna May Saxiir yëpp, ku ci ne ñëw nga fa, mu ni ma demal jàngal ko. Sëñ Moussa Ka ba mu fa ñëwee, maa ngi fàttaliku yoor yoor bu mu fa ñëwee di ko siyaare, mu ni ma demal jàngal ko. Ma dem jàngal ko. Ba ma koy jàngal xasida gi wasi ilayka yaa xayral bariyati salaam, waaw kay laa ko jàngal.
Ne may jàng ba mu yàgg, mu nettali ni de fekke ne ci sëñ bu mag bi, sëñ Masamba Diop Sam wala sëñ Masamba Diop Sam wala sëñ Daaru Asan Njaay, waaw. Kenn ci daal defe naa la wax, xamatuma nag kan ci la, waaye ñii ñaar daal kenn ci la. Mu ni fekk ne sëñ bu mag bi di ko jàngaloo ilayka yaa xayral bariti salaam, muy jàng ba mu yàgg mu maanaam li ñuy wax gàgg, mu gàgg daal. Sëñ bu mag bi ni ko demal ci sa kër, kooku moom am na kër ci njaareem, mu ni ko demal ci sa kër nga muslu seytaane te dellu si. Waaw.
Macha Allah. Waaw, mu mel ne ci njàngum xasida moomu taxaan na léeg-léeg ndax da nga ko dappetoo woon, nga xam ne njàngum fajar nga koy def ak timis wala noo ko daan defee?
Gannaaw timis ak gannaaw gée. Waaye nag xam nga dama doon léeg-léeg bu fekkee ni jàng naa yëg jàng naa ci moom gannaaw julli suba, kon timis ya ci sëñ ma Lamin laa koy jàngee. Sunu sëriñ ba. Moo jullee fa laay, noonu laa ko daan jamantee. Su fekkee dama jàng fii ñu julli suba bu ne ma jàngal soxna si timis ja, noonu laa ko doon jàng kii. Noonu lañ ko doon séddoo daal ñoom ñaar.
Macha Allah. Ndax sëñ moom Lamine Diop Dagana mas na laa wax loo xam ne ci soxna si yaa ngi koy fàttaliku, wala moom mu yónni la fa loo xam ne xëy na yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, yónni na ma fa, waaw, yónni na ma fa, yónni na ma fa. Soxna si fonk na leen lool. Ñooñu itam li ma tuddoo, li ma waxoon léegi ci njabootu sëñ mag bi, ku mu ci soxna Faati Ja, ku mu ci gis, ñoom ñëpp sëriñ la leen def ni mu leen fonke. Ñu demee ne sëñ Lamine Diop Dagana, sëñ Moussa Ka mi ma tudd léegi, ak ñu demee noonu, ku ni mu leen fonke doy na waar. Di leen jox addiye, di leen yónni na ma ci ba tàyyi ci ñu demee noonu. Sëñ Daam Jaane moom ñoo bokkoon koñ sax, këram sorewul ak kër sëñ Lamine Diop Dagana, ñu demee noonu. Daf leen di daf may jox, may di ma yónni ci ñoom di leen jox.
Mu mel ne wax nañ ne ku mën na joxe ñam la ba amal na ndab yoo xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa gi daan dem.
Waaw, dafay joxe rek, di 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 addi joxe rek. Man mii am na ku ñuy wax Cheikh Gueye ca Ndar, moom it génn àddina, yàlla na ko Yàlla jégal yërëm ko. Li ma fonke dafa soxna Faati Ja dafa ma si yónnee ci booba maa nga Ndar, dellu ba ma delloo Ndar, mu yónnee fa, defe naa waay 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 bi nuroog yomb, waay li nuroog yomb te beneen tur la am. Mu yónnee ma ko ca Ndar, sëñ Cheikh Gueye ca la ma fonke wa ba mu ko yëgee ci ni soxna si yónnee na ma loolu ca noonu ku bëgg joxe la, joxe ñam moom. Oh, joxe ñam, joxe fonk, joxe ñam fonk na ko lool.
Mu mel ne daan na, ndax daan na ànd ak yow di la yóbbu ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ku mel ni sëñ Basiiru dafa mel ni.
Sëñ Basiiru moo ma fa yóbbu gannaaw timis, maa ngi koy fàttaliku, gannaaw timis la ma fa yóbbu ni ma nu dem nga jàngal ko.
Boobu fan la woon?
Njaareem. Ba ma demee gànnaar bu Seex Sàmba Jaara Mbay laa jàngal sëñ Basiiru. Waaw, soxna Faati Jee ma fa yóbbu, nu ànd ñun ñaar. Waaw.
Macha Allah.
Ci sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru jàngal naa ko. Jàngal naa sëñ Fallu Mbàkke.
Yëpp nga ànd ak moom.
Waaw, ñu ci, waaw, ñu ci bare, ñu ci bare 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 bare.
Waaw. Macha Allah. Mu mel ni soxna si daan na jële nañ ci moom ay riwaay yu bari yoo xam ne daan na ko nett ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, lu bare xam na ko ci, ndax moom mag ñëpp. Moo mag ñëpp, ñëpp moo la mu ca xam kenn xamu ko. Waaw, la mu ca xam kenn xamu ko. Sëñ yi daali moo mag sëñ Modou Moustapha, ñoom moom itam ñoom ñëpp moo leen mag, wante soxna si nee ñu daan na ko boot. Ko taawam boobu, taawu sëñ bu mag bi, taawam bu góor boobu daan na ko boot, nga xam ni kon ñëpp moo leen mag. Xam na ci lu kenn xamul, la mu ca xam moom. Moom rek ko xam, tabaarkalla.
Macha Allah.
Yàlla taas si barkeem.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni ana yan xeeti ndénkaan yoo xam ni soxna si daan na ko jële ci Sëñ Tuubaa te nga mën na koo fàttali?
Waaw, fonk lislaam jum ko fonk tax na yu bari nettali na ko ci suñ mag bi ci wàllu fonk lislaam, fonk julli. Julli moom ci bopp moo wax ni bu fekkee ni julli jot na te julli wuloo, ngay def lu baax, nga bàyyi nekk ca lu baax la rek, dafa mel na nga am soow Soow fa koogas deret sotti ko ca. Boo julliwul noonu la mel. Waaw, yu demee noonu nettali na ko ci sëñ bu mag bi. Ci lu wér, waaw, ci lu wér. Bari na ci yoo xam ni xëy na fàtte naa ko sax, waaye tabaarakallaahu yu demee noonu.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Abdul Khadim Sarr andi na ko ci soxna su tedd si nga xam ni mooy taawub Seexul Khadim di soxna Faat Ja Mbàkke. Waaye mbokk yi, waxal naa leen ni noo ngi fii ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag kenn du fi ñëw te waxoo jëmm ju tedd ji nga xam ne moo fi tëdd, muy Serigne Mbaye Jaxate. Kon ñu bàyyi la rek nga indil nu dara ci Serigne Mbaye Jaxate mi nga xam ne moom nga nekk ci dëkkam bu tedd bi dëkk fi, waaye ñu ñëw fekk fi daara ji ak jàngalekati alxuraan yi, macha Allah, ak njaboot gi. Ñu leen di nuyu baax, di leen ziara ak suñu mbokki taalibe yi, di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Kon ñu ñëw rek nga nettali nu dara ci Serigne Mbaye Jaxate, macha Allah.
Sëñ Mbay Jaxate de moom, baayam nee ñu moo rawoon ci Sénégal, maam Xaalima Jaxate, turam siiw na lool kaar. Waaye dégg naa ñu nettali ni sëñ bu mag bi nee na xam-xam bi yëpp li ko waral Mbay Jaxate mi doon jaar ci moom rek moo ko waral. Loolu dégg naa ko ci. Sëñ Mbay Jaxate nekk wàllu yu woo xam ne wii doy na kéemaan. Dénkaane yi nga xam ni dénkaane na ko, danaa di wax sama mbokki taalibe yi ni leen du caagee ni murit ñun rek la ko dénk. Kuy jullit rek, kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, waxaale na la. Ñëpp la dénk, ñëpp la yéene lu baax. Ma ni leen itam gannaaw sëñ bu mag bi mosuma gis ku mën a ñaanee ne sëñ Mbay Jaxate, ndax ku la gën xam yàlla moo lay gën a bëgg ñaan, ku la gën xam yàlla moo lay gën a mën a ñaan. Moom daf nu gën a xam yàlla, gën noo bëgg yàlla, moo tax taalifam yi nag yàlla nañu ci yàlla saxal. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, jullit yëpp la ko waxal. Waaw, jullit yëpp la ko waxal. Moo tax yàlla nu yàlla may nu di ko jàng, yàlla nu koy mokkal, yàlla nu koy durus, yàlla nu koy yëkkati, yàlla nu koy déglu te yàlla nu koy dégg jëfe, yàlla nu koy jëfe. Yàlla nu yàlla may mboolem lanwaar yi ci nekk ak lasraar yi ci nekk ak barke bi ci nekk ak li mu ci ñaan lépp, li mu ci musul lépp, yal nañu ci yàlla musal. Sëñ Mbay Jaxate ngoog. Xalifaam bi nga xam ni moo fi nekk xalifa bi nag, sëñ Abdoulahi Jaxate, noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou mi fi nekk xalifa bi nag, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njabootu sëñ Mbay Jaxate, mu jiite leen, ji yàgg jiite lislaam ji ak taalube gi, yàlla na ko yàgg jiite.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu waxtaanu am solo woo xam ni Serigne Abdoulahi Khadim Sarr indi na ko ci soxna Faat Ja, waaye indi na ko ci sëñ Mbay Jaxate. Xam naa kon fi ñu bëgg a tëjee waxtaan wi rek mooy kon xanaa du ñàkk nga indil nu benn dénkaan kon ci sëñ Mbay Jaxate, bu ko defee ñu yóbbuloo ko incha Allah.
Dénkaane yi, waaw. Kon nan wax bii ci sunu kanam rek. Sa bët bi ngay gise ay xol Mbàkke yow mi la ak sa noppi bay dégg ndee it laa la far ragale. Yow yaa ngi gis xol yi, yaa ngi dégg wax yi ñu wax, te mel ni déggoo ji soo lii doy na laa ragale. Fun jekk yaa nga fa, fun jëm noo ngi ànd di wéy, àndul ma daw moo ku lay daw sax lu koy ragal lu koy rawale. Fu nekk yaa nga fa, yaa daj képp képp, yaa daj këpp àddina ji te daj àllaaxira. Waaw, noo ngi fab nu far rawale. Loo xasida gi doy ni kéemaan, doy ni kéemaan, doy ni kéemaan, doy ni kéemaan. Waaw, bokk na ci ay dénkaaneem, ay waxam. Waaw, yal na yàlla taas ci barkeem.
Mel ni fii dëkk bi njabootu Sëñ Tuubaa bari ñu ngi fi.
Waaw, 11 defe naa, 11 wala 12, 11 la ñu fi denc. Waaw, moom kay gannaaw ndaam, xanaa gannaaw Xuru Mbàkke ndaama ci topp. Ndaam defe naa 12 la ñu fa denc. Waaye njabo dégg naa njaareem ku ci fi mosaan jóge ci ñoom rek mun nañu ko indi Xuru Mbàkke. Waaw, ku fi mosaan jóge rek mun nañ ko indi Xuru Mbàkke. Sëñ Abdou Salaam mais ci wetu raay ba dégg naa dafa ni nañ ko yóbbu bu mu fekk kenn te bu ko kenn fenn kenn fekki, mën na boppam, bu ko kenn fekki te bu mu fekki kenn, moo tax ñu ber ko noonu. Sëñ Abdou Salaam Mbàkke, yal na yàlla tax seen barke ñoom ñëpp.
Jërëjëf sëy.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Xam naa it ñemewuma daaneel mukk, ndax jàpp naa ni xam Sëñ Abdou Khadim Abdoulaye Khadim Sarr yëpp ci xasida lañ ko xam. Ñu ngi koy jéggul nag bu baax a baax. Xanaa mu ñu barkeel rek, mu yëkkati nu doon te ñaari bayit la wala ñetti bayit, ñu barkeeloo ko ci jotaay bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسر رسول الله خاتي بمولدي يدوم لنا بسرا في خير موردي. وقاني إلهي كل در بجاه من لو دهر خاتي دون لخو ومفسدي. محمد المختار لم يات مثله وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أسن بجاه سفي العالمين محمد. وثقت برب العرش عبدا له به.
زال قلبي برضا ذات خيدي.
Waaye yeggale yeggale na li xayril baraaya.
لخير البرايا من خلامي بشارة.
ولي قاد تخصيصا به نفس تهتدي. دعاني إلى إحياء السهر كونه لخير الورى صرفا حوى كل سوددي. هدياتنا تسفو لدى الله سرمدا وعنا مع داع إلى خفي سيددي. هوانا انتهى للحق والحق ديننا بإخدام سي رشد هدى كل مرشد. إلى خيرنا تنهو المفاسد كلها وتنو لنا الخيرات من خير منجد. زببت لخير الله ما لم يلق به وزب لخير دهر مولاي حسدي. إلى الله بالمختار وجهت ما به حويت سلالا صافيا خير موردي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba, jërëjëf.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.